Ba tey bokk na ci tax a mucc te am wërsëg bu yaatoo yaatu te lew fii ci àdduna, mucc it ca alaxira, sàmmoonteeg julli juróom. Fexe ba boo leen di julli, jullee leen ci mbooloo te ànd ak teewlu ci sa xol, ànd ak ragal Yàlla, ànd ak jubal say cër. Maanaam daal julli gi boo sàmmoonteeg moom ci zahir, sàmmoonteeg moom ci baatin, te defe ko ci mbooloo, nga def ko nag julli juróom yépp, kon Yàlla musal la ba noppi yaatal sa wërsëg lool te lewal ko. Sun boroom nee woon yonante bi ci alquran, digalal sa waa kër ñuy julli, te yow ci sa bopp nga muñ bu baax a baax, sàmmonteeg julli, wax leen ñoom it ñu muñ te sàmmonteeg julli. Man Yàlla kat sakkuuma nga wutal ma wërsëg woo may jox yow Muhammad, mbaa kenn ci sa xeet yi, mbaa kenn ci mbindeef yi. Man kay maa lay wërsëgal yow ak sa waa kër ak doomi aadama yépp yépp. Kon nag dama digle ñuy jaamu ma, waaye wërsëg wi moom maa ko gàddu. Gu rafet nag ñu amee ragal Yàlla rek laa koy defal. Boo sàmmoonteeg julli juróom, addis bi nee na boo jullee genn julli googe daal di fecci pas-pas yi nga xam ne moom la la seytaane yeewoon. Boo julliwaatee geneen mu teggil la loo gàddu woon. Boo julliwaatee geneen mu teggil la musiba mu rëy rëy mu nara na dal si ci yow, mu wëlbati ko rek mu dem. Boo julliwaatee geneen mu sippil la bàkkaar bu rëy rëy. Ga ca des nag mooy gu juróomeel ga, moo lay fóotal loo xam ne kat loola naroona alag la, mu fóot ko ba mu set ba nga tàggoog moom, nga set wecc, mucc ci alkande. Boo ci boolee di julli naafila yi nag, naafila yi day tax nga gën a jege sa boroom, na suñu boroom ne woon jaam bi bu dee bari ay naafila damay mujj sopp ko, wax itam nag bu ko soppee lam koy defal weesu woon nañ ko ca addis ba ca gannaaw. Ku sàmmoonteeg julli juróom di leen jullee ci mbooloo, kon mel na ne feesal na fépp fépp ci jaamu Yàlla. Bu ne feesal na jéeri ji ak géej gi ci jaamu Yàlla, maanaam rek def na ay jaamu Yàlla yoo xam ne xajul fenn, mëneesuta xam nu mu toll. Julli dañ cay sart balaa baax ci baatin nga amuk teewlu ci sa xol. Kon nee na lii pexe la mu lay may teewlu ci julli. Ba ci jiitu mooy bala ngaa julli lépp luy xeetu soxla su la nar a gàllankoor nga fexe ba faj ko ba noppi bala ngaa tàmbalee julli. Ñaareel ba, soo may nekk maamoom, maanaam bañ a jiite te ñu jiite la moo gën, ndax daa mel ne boo nekkee maamoom ngay gën a mën a teewlu. Ñetteel ba, moytu la xool ci say bët loo xam ne mën naa am mu gàllankoor la, ndax li ci ëpp say bët lu mu dal ba xool ko xel mi da koy xalaat. Kon sib nañu sax julli di gëm, waaye na nga moytu julli di yëkkat say bët di xool fu bokkut ak fu ngay teg sa jë, del xool rek fa ngay teg sa jë. Ba ca toppaat, moytu la jullee ci béréb boo xam ne day am lu lay yàqal, mel ne bu dee feetu mbedd mi saret ak oto yi di fa romb, ak bépp béréb boo xam ne rek da ngay dégg ci sa nopp lu lay tee mën a teewlu. Boo dee julli moytul béréb bu mel noonu. Ba tey soo mënee jullee ci béréb bu lëndëm moo gën béréb bu leer, ndax daa mel ne boo nekkee ci lëndëm ngay gën a mën a xalaat ci boo nekkee fu leer. Moo tax mu ne jullee ci béréb bu lëndëm ci la xol bi gën a mën a daje dékku, mooy gën a neex a diyaaleeg boroom bi. Kuy julli ku ne na ko wóor ne kat mi ngi diyaaleeg boroomam, su fekkee gisul Yàlla itam Yàlla moom mi ngi koy gis. Kon nag kuy julli ku ne war naa fàttaliku sawara ak na mu mettee, ak bis pénc ak na mu yàggee, ak sax dee mi nga xam ne mooy buntu alaxira ak ni mu tiise. Te it mu bàyyi xel ci ne wóorul ba xam julli googee kat mën naa am moom lay mujje julli ci àdduna.
Mën naa am balaa geneen a ñëwaat fekk ko mu génn àdduna.